Nekk ki nga xamante ni ràññee nañ ko bu baax a baax, mu nekk koo xamante ni c'est une femme battante boo xamante ni déjà gis nañ li nga xamante ni moom la jot a wone par rapport ak ni nga xamante ni moom lay waajalee li nga xamante ni moo di bés bi nga xamante ni ñoom patriotes yi moom lañ joxante rendez-vous muy le 8. Mu nekk bés bu am solo boo xamante ni ñoom ñëpp, képp kuy patriote mu ngi koy waajal. Waaye Ousmane, xanaa ñi daal di continuer rek jëlaat yeneen réaction, parce que déjà ñu ñuy xamal déjà fii nga xamante ni moom lañ nekk depuis tout à l'heure, mi ngi fees dell. Foo tourner yaa ngi gis ñi nga xamante ni ñoo di patriotes yi ñiy waajal bu baax a baax li nga xamante ni moo di seen xew bi, xew bi nga xamante ni ñoom patriote. Sama gaa yaa ngi nii, mais namu naa leen. Waaw, mais Fall Ndiaga Yaram, namu naa leen.
Gars yi siyaar nañ la waay,
Mais Fall Ndiaga Yaram,
Waaw, yow Fall yéen kay.
Xaar la mu nuyu imaam bi ba pare, jàmbaar. Xaar la mu nuyu ko ba pare.
Maa ngi lay ziar.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Jàmm rek Fall.
Kontaan nañ de.
Tawfeex, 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 tawfeex.
Tuubaa Mbàkke. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Liggéey bi rafet na lool.
Baye Mbaye moo ma jaay. Baye Mbaye yaa ma jaay de.
Fall, ñu ngi lay ziar.
Li sa liggéey de. Wóor naa li sa liggéey.
Dafa def lu baax rek, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar, ñu ngi lay Maa ngi am jàmm carrément.
Si jàmm bu baax. Naka ngay waajalee le 8?
Waaw, le 8 moom li ñuy wax chaque jour rek, Seydina Ousmane moo woote, sang bu tedd bi. Bis bi nag màggal la, dañ koy màggal ndax amoon na fi, xewoon na fi ci jamonoy tartar. Ñu woote woon fi le 8 place de l'Obélisque, mu moomoon mbooloo mu takku. Bii nag dañoo bëgg mu doubler loolu. Moo tax mu ni wootewul méga meeting, wootewul giga meeting, terra meeting la woote.
Terra fi terra terra.
Terra Waaw, terra xam nga xool ci ay giga rek. Xam nga giga dañu ëppante doole. Te Ousmane Sonko moom ku ko xam ne dooleem romb na fi ñu koy xalaat.
Mais Ousmane Sonko doy na waar de, ay siga terra.
Non, kooku
bu ñëwee rek benn ren raw.
Kooku maanaam bu ko Sénégal yi mu taxam ba léegi dootuñu ko xam. Koo xamante ni depuis mu démarré ba léegi chaque jour ay mbiram day gën a avancé. Voilà, di gën a yokk, di gën a jëm ci kanam. Kooku mu yéemul dootoo yéemu. Moo tax chaque jour rek dama naan ay ennemis dañuy sonn. Ndax li ñu tax ñuy sonn mooy moom Yàlla ànd ak moom. Te ki Yàlla àndal nag jéem a ànd ak moom da cee pour mu nga noppalu quoi, pour nga noppalu da ngay dem ànd ak moom. Waaye boo ko jéemee contre rek da ngay sonn waaw.
Ngeen dëdmal le 8, mu nekk événement boo xamante ni patriote yëpp, moo xam Sénégal, bitim réew. Tey loolu pour mu réussir, naka ngeen ko war a waajale?
Non, waajtaay bi rek ni ñu ko doon defee, ndax ñun moom digal rek la ñuy déglu te taalibe yi moom.
Bii dafa gën a kawe niveau bi, level bi dafa yéeg.
Waaw, xam nga taalibe yi moom ay soldats lañ yoo xam te ne du ñu mës a wekk seen jaaj teg. Ñoom chaque jour ñu ngi pare. Moo tax fu sëñ bi génnee wax rek fekk lépp pare na. Moo tax ay mbiram chaque jour day yomb. Tey lii tey mu jël ni espace bi, xam nga ni moo ëpp Yékini, moo ëpp Akapes. Terrain Yékini Kër Massar lii ko mën na ko kat. Xam nga tey bu demee ba xool ni da lay bëgg a wan ni Sénégalais fa ma nekkoon démb ba tey fa laa nekk te dama ko romb. Te Seydina Ousmane mooy koo xamante nii comme ni ma ko waxee chaque jour rek, maanaam mbirum suñu borom la daal. Waaw, mbirum suñu borom la. Xañ na di gars yi di wax naan sa par 100 ans lay génn, moom moo am. Moo tax ne genre yooyu bu ñëwee rek àndal ak ñoom soo bëggee noppalu.
Gis nañ déjà li nga xamante moo fi jot a xew. Des na 3 jours ba 4, waaye gis nañ préparation yi ñëpp a ngi si. Moo xam patriote yoo xam gis sànq maa ngi tase ak affaire bu ma marqué, koo xamante ni médecin la, mais terewul nee na dafa fas yéene organiser di maye ay médicaments ak li nga xamante ni moo di prise en charge pour ñenn ñi nga xamante ni nar nañ fee am nattu, mu def prise en charge rien que pour Ousmane Sonko.
Bis bi moom xoolee ko ni màggalu Touba wala gàmmu Tiwaawan. Bis bi xoolee ko ni màggalu Touba wala gàmmu Tiwaawan. Lépp loo xalaat ci berne dina fi am. Lépp loo xalaat ci ñiy toppatoo nit ñiy dem Touba wala Tiwaawan dina fi am. Waaw, kon bis bi moom li ma wax sama départ wax li màggal la, te dañ koy màggale ku tedd ki muy Seydina Ousmane, li gars yi di bañ a dégg, ndax Yàllaa ko def ci xolu nit ñi. Kooku xam nga yow tey dara xewul, gis nga mbooloo mi nga fi gis ñaata fan depuis dimanche ba léegi, chaque jour nii lay mel, te chaque jour day gën a yokk, te bis bi ñëwagul. Kon bu bis bi jotee nan lay dem ak nan lay mel? Te waa Touba ngi taxaw, waa Casamance ñi ngi taxaw, waa Sédhiou, waa Kolda, waa Tamba, fu ne. Xam nga seen Cheikh Thioro nee na moom 40 bis, waa Kër Massar moom dañuy concours fi mu toll nii, ndax Waly Diouf ba jaa nga fële, Seydou Diallo nga fële, Bilal Diatta nag nee na 8 heures moo 15 heures moom mooy capitaine du projet. Pikine aussi gis nga ay Cheikh Aliou Badara Beye nga fa. Xam nga.
Mais raison yi bu ñu ñëwee kon Dakar du fi am dara.
Non, moo tax ma ni la ku ñëwul fanaan si mercredi suba boo moytuwul doo am foo nekk. Lu leer laa expliqué. Képp ku ne ci région yi bëgg place, jege sil sa kër yi mbokk. Boo ko moytuwul bu région yi ñëwee, boo moytuwul waa Dakar ñoom dañuy waaye.
Histoire dina ko bind de.
Non, loolu waxatuñ ko. So histoire Seydina Ousmane moom chaque lu mu def histoire bind ko. Moom depuis mu démarré ba léegi histoire day bind moom. Ba keroog di Yàlla burtu bi gi saa yu defee histoire bind kooku moom Lu borom bi def la ba pare.
Mais kulunaay du ngeen invité kulunaay ñu ñëw.
Waaw, bu ñu bëggee ne ñëw ñu def, amuñu problème, waaye nag
Ñoom nee nañ fii nii du fees parce que voilà booy bokkoon Sonko, patriote yi léegi weddi nañ Sonko parce que dara
Xam nga ñun dañoo tul ci ñoom, ñun dañ leen a tul. Tul bi mooy ba ñu commencé di yàq ba léegi, gis amuñ, musuñu am réussir ci loolu. Ba ñu commencé di yàq ba léegi, chaque jour day gën a yokk, di gën a jëm kaw. Ndax kii jëmm ji amul ñoom lu ñu ko accusé wul, amul lu ñu ko jiiñul. Ousmane wasin na biir rek lañ ko waxul, te loolu dañoo xam ne mënta ne, waaye bu mënoon ne ñu wax ko ko. Kon kooku ñoom duñ base seen wax ay dina fees ak du fees ba le jour après ne xam lu ñuy wax, dañ leen a fay.
Dañ leen a fay.
Waaw, non.
Yéenay fay wala ñoom ñooy fay?
Non, ñun ñooy fay. Ñun Ousmane déggoo ma la, lii ñun li mu koy ñàkk def entrée sax, non, daf ñoo metti. Li mu ñu koy ñàkk def entrée daf ñoo metti. Ndax da ko waroon def comme
bëggoon Ousmane def ko
Barki Serigne Saliou Mbacké, buñ ko defoon entrée 5000, billahi wallahi ñu def ko. Man nag damay sànni ñaari kàddu.
Ñaan muy yéen ak yéen.
Benn kàddu bi may wax, Ousmane Sonko moo woote. Ku luxum ak foo munti jógee, amul palanquante, xom lu ñu koy waxatee noonu. Photo Ousmane Sonko ak drapeau vert jaune rouge rek lañ fi soxla.
Ba amul leneen.
Amul leneen, amul ay kii nii la, maay député nangam, maay nangam. Ousmane Sonko, photo Ousmane Sonko seul ak drapeau vert jaune rouge bi seul. Lii bu ko defoon entrée bàyyi loxo dem ci gémm te du ànd ak danku ceeb. Barke Sëñ Fallou.
Te patriote yi pare nañ pour.
Dama ne Olof Ndiaye nee na li ne ca gémmiñ yaa ko moom, waaye bu xasee génn ñëpp ko moom. Bu bis ba ñuy doog a comprendre, ñuy xam kan mooy Ousmane Sonko. Lu leer laa lay wax nii.
Kon gisaguñ dara kon.
Déggoo li ma la, man moom dama arrêté suma liggéey nag, boo bëggee dégg-dëgg. Muy man ak barki Sëñ Fallou.
Ngir lan?
Depuis départ bi.
Ngir le 8.
Barki Mohamed. Maay pël.
Chaque jour yaa ngi fii.
Déggoo ma de, pël pël sama jore ngi nii, maay pël pël bi bu Sonko, pël pël bi, xaru pël pël bi mag bu baax bi, mooy bu xonk bu.
Pël pël bi.
Voilà, maa ngi nii nag. Gars yi nga ay laadum ak nangam, pël pël baa ngi fee, man fu ma fekk mooy loolu.
Mais gars yi dañ leen a tuddee dara muy ay xar, mais yéen da ngeen see fier.
Waaw, dañ cee déggoo ma li ma la, kii wax na ko léegi léegi, man si ku ñuy topp muy Ousmane Sonko, nee nañu lu ne lañ ko jiin, lu ne lañ ko waxal. Kon ñun ñii garaaw, loolu amul problème. Nañu wax xarak laadum ak lépp, man moom nangu naa doon pël pël. Barki Serigne Touba.
Lu wax nga taamu si pël pël bi?
Waaw, mooy xar yi jóge Mali beeg noonu jaar yoonu Fuuta bi, moom laa àkki moo man, barki Serigne Touba.
Léegi lan yenn surprise lañ nar a xaarandi le 8 incha allah?
Mooy li ma la wax, loxo dina dem ci gémmiñ te du ànd ak danku ceeb.
Kon ñu jenc ko ba le 8.
Barki Sëñ Fallou.
Gars yi nañ ko jenc ba le 8.
Jërëjëf.
Baye Fall.
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, gis nga Ousmane Sonko moom ay mbiram kéemtaan la, te chaque jour rek li ma wax ne après le 8 la ñoom la ñuy comprendre. Bu ñu paree nag nañ dem wutiwaat plateau yi, jàkkaarloo gars yi comme ni ñu ko defee woon bi mu nekkee, bi mu demee Italie fan yële rek. Nee nañu gars yi Ousmane daa jël xaalis yóbbu Italie fay gars yi nangam nangam. Ñun ñooy fay Ousmane, waaye Ousmane fayuñu. Ousmane yorul lu mu lekk ba ñuy fay. Ousmane yorut, ñun ñooy cotiser di ko jox. Yaa ngi dégg, Ousmane dañ koo jàppee comme sëriñ ak taalibeem. Te lii nii màggal la, màggal. Xam naa nag dinañ jëlaat wax ji yóbbu ko feneen, waaye moo nekk màggal la. Ndax lii xew Touba dafiy xew, lii xew Tivaouane dafiy xew. Lu leer laa la expliqué. Dina am ay, dina café gi dina jolli, samfaal gi dina rëkk, xaside gi dina jóg. Lu leer laa
spécial sax day am.
Ah bon?
Lépp a fi am.
Non, loolu sax dañ leen koy defal spécial.
Lu leer laa expliqué.
Bernde spécial waa journaliste yi spécial loolu. Barki yonent bi.
Day ñëw, lépp ay ñëw.
Man gars yi ñoo ma téye, dama nooroon def ay mis yi def fi dibi. Barki Serigne Touba, gars yi ne ma noo day ëpp. Ma bàyyi. Lu leer laa lay wax.
Dafa loolu, dafa
Barki Serigne Touba laa lay wax. Grillage yeeg lépp laa naroon indi. Gars yi ne ma non non.
Gars yi bu leen ko yàqal.
Waaw, non non, noonu la, noonu la, mais maa ngi woo nag waa Pikine.
Waa Pikine, waaw.
Pikine kullu nag su ma limee rek damay jum. Église ba la, buntu Pikine ci mairie bi na gaa yëpp daje foofu.
Est-ce que dinañ am place parce que.
Non, bis yaa ngi foofu taxaw. Boo déggee may wax loolu, bis yëpp a ngi foofu taxaw. Mairie Cheikh Diop. Maa ngi woo waa sama waa xuuru naar yeeg ñëpp, bàyyi ñu kenn, na ñëpp ñëw. Bàyyi xar yeeg bëy yeeg lépp na ñëw. Man gars yi saa yi na ñëpp ñëw. Barki Sëñ Tuubaa, waaw, noonu la demee nag, waaw.
Neex na.
Jaa ngeen jëf gars yi.
Waaw, ñu jaajëfal gars yi rek di wax ni soldat yi moom nañu pare, nañu ñëw te xam ne bis bi moom Seydina moo woote, ku tedd ku sell ki, ki gën a gën, ki sell ki. Di wax ni nag la ma dawoon sama kuur gi soriwul de, ndigal rek jëfe nag. Jaajëf.
Point final. Voilà, mbokk internet yi ñoo ko gisandoo, mu nekk li nga xamante ni ñoom patriotes yi ñoo ko wootee fii nga xamante ni moo di si esplanade bi.